Ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Non, man moom ci yooyu noonu man mu ciy xalaat sax, man xalaatuma ci ko ci. Mais moom bi mu demee ci Tons, moom waxul lépp de. Moom dafa wax ne rek que man dama jox xaalisam, man ma jël xaalisam ba pare, man jëlatuma man ay appelam. Man looloo ma choqué, loolu moo tax man ma choqué wu. Bi mu nee man jëlatuma man ay appelam, moom dama jox xaalisam, man jëlatuma ay appelam, moom mu jox ma numéro GP, man ma jox ko numéro Sénégal. Man sama GP numéro Sénégal la am. Kan laa mës a yónnee fii dara wala kan laa mës a jaay collagène fii? Numéro GP bi ma leen di jox, Babacar Minchen, Babacar Minchen numéro am, est-ce que nekkul numéro Sénégal? Nani yaa ngi noonu si kii bi, ana mani yaa ngi noonu. Waaw kay, mani sama assistance bi ma toogal tubaarikàlla Sénégal. Mani yow bagage yi ngay jël, foo koy jëlee? Mani doo ko jëlee ci numéro Babacar 77. Mu dem ci Tons, bi mu toogee daf ma yàq carrément, daf ma yàq, dama tuumaal, daf ma sosal, parce que dane ma laaj ko numéro GP, mu jox ma numéro Sénégal. Daa di reetaan nag, reetaan bu sew. Mu ngi nii, Babacar numéro am 77 la, moom mooy sama GP. GP la, day yóbbu ay bagages Munich la nekk fii, ñëpp xam nañ ko. Te dinaa ko dugal sama page, defal ko promotion pour ñu nekk Allemagne. Waa léegi man ay mbasin man dina ma ci jaral man may daw, man Ahmed Cissé, wala man may daw man bay daanu, parce que dama jàppoon ni kii sama papa la. Kii bu may tëye woon yëfam 100 ans 4 dimanche du ci mer wala du ci am problème. Mais bi mu demee bay wax, dafa waroon a wax ne Rox dama koo jëndaloo ay mbasin, mënta fexe ba jox ma samay mbasin, jàpp leen ci mu jox ma samay mbasin. Mais moom waxul lool de, comme xaalis la laaj, dañ ne nañ ko delloo xaalisam. Yaa ngi dégg, nii la demee. Moom bu taaloon laay fam wax ma li may wax du ma metti, mais ci laay fu Tons ba mu dem, mu xam ne sama Tons sama noon la. Mu toog ba xam ne maa ngi xuloog samay noon, mu profitoo ci xuloo bi ci samay noon, ne xaaral ma toroxal ko ci ay biiru noonam, xaaral ma profitoo ci xuloo bi. Te xoolal bi muy ñëw di laaj compte naaru bi, dafa njëkk a yéeg ci kaw ne waa moom sax fan lay laay fee bind ñoom Princesse Ndiaye, laaj leen compte bi pour mën faa yabal Daraame mi mu yónni pour Daraame dem bind fa Rox trian la, moo jox Ahmed Cissé, dafa lekk xaalisam. Boobu mu ngi tegal Daraame yoon bi, parce que man ak moom xamante nañ bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, diggante papa ak doom moom xam naa ko, maa ngi moom, man damaa xam stratégie. Boobu mu ngi bëgg a yabal Daraame pour mu dem si compte naaru bi fa muy laay fee di ma yàq musiba, pour Daraame dem fa bind fa xamal naaru loolu. Maanaam pour man su ma déggee loolu ma profitoo gaaw ne xaaral ma jox ko ay mbasin, parce que mu ngi may yàq si sama noon yi, parce que man du ma dof. Moo tax bi mu yéegee si kaw live bi dafa yéeg kaf reetaan ne waa moom sax fan lay laay fee pour ñu partager ko compte naaru bi pour mu mën faa yónni Daraame. Te noonu la demee, noonu la fa yónnee Daraame, Daraame dem bind fa lam fay dem bind, Daraame dem yéeg fa wax fa lam fay wax ne Roxu sàcc la, trian la, dafa ameel Cheikh Ahmed Cissé nana nii nana naa. Dama leen di wax action bi ni mu demee. Léegi moom da doon def ci suuf Tons, ñetti vidéo la ma defal, ñetti vidéo, ñetti vidéo la ma Tons defal. Ba pare Tons vidéo bu njëkk bi da cee waxaale may wax mu naan xaw ma collagène, mel ni ku yàq sama business LR bi nga xam ne dama koy def. Man dama bëgg a xam moom lan la ci jublu, lan la ci jublu. Naa yàq Rox pour nit ñi foog ne man c'est la première fois ci sama àdduna ma dégg ko ma waxal baatu trian. Man Rox bi ma juddoo ba tey ak sama ndey ak sama baay, maa ngi doog a dégg sama àdduna. Caga bi dégg naa ko, dëmm bi dégg naa ko, nooxóor bi dégg naa ko, Rox pirok yooyu yëpp garaawul, kaf ak ree la. Mais ba ma juddoo ba tey maa ngi doog a dégg ci sama nopp yi ku ne Roxu arnaque wala genre truc, parce que man bi ma ko déggee dama choqué wu. Man soxlaalu ma nit.
Lépp nag mën naa koo digérer, ñu wax ma ko, ma bàyyi mu jàll. Mais Rox trian, Rox sàcc na ma, Rox volé na ma, wala TikToku États-Unis day tëj le 19, jël ay preuve fu nekk nga wane ko, fu nekk nga wane ay preuve, di yónnee ay preuve. Yow looy génne ay preuve? Man danga maa gis man ma génne fi benn preuve. Yow ay sagaru jasineer, ay sagaru 600 euros, 700 euros, xaw ma ñaata, bu doon sax 1 million dafa jara wane ay preuve. Ngay wane ay preuve di yónnee mel ni ku yónnee ay preuve bu milliard. Yaa ngi dégg? Foo mës a pikiroo naan naa fa ay doom. Kon gàcca ngaa laa ma, sama jaan wàcc na ci yow. Tooñu ma la, defuma la dara. Yàpp la moo tax ak séq ko ak yow. Pour man, même bu fi sa àdduna ak lu ci biir nekkoon tam du mës a cóol. Pour man mbasin yi fii bu fi nekkoon, parce que man mbasin yi am na benn instant man, mais bi nga demee ci tons ba wax naan ki mën a won sa ñaari doom ginnaaw, bàyyi leen dem ba ci Paris Waly Seck. Waa léegi man awma droit. Waa kay.
Amore, vieni qua.
Adamo ngi nii.
Rox.
Ci loo nekk, Adamo?
Maa ngi ziare, maa ngi ziare di la bëggee bu baax.
Delloo ziar.
Dama ne woon sax coow li ma lay waxaat ci suuf laa la koy wax, mais comme que jot ngaa taal live moo tax ma ne garaawul, naa def demande. Sànq ba nga may woo damaa génnoon.
Dëgg la.
Ahmed Cissé ñëwul ci man kalaame ma pour maanaam ma wax ak yow de. Moom xam nga lan moo ko métti? Dama yéeg yow ci sa kaw live ne la seex bi du ko baax. Avertir noonu naa la. Wax naa la ne la nga génn ci moom ndax dina am lu la ciy topp te seex bi dina taal live wax. Loola la dégg nag ci live bi nag, déglu ko ndax mi ngi ci suuf, saa sooy live day toog ci suuf di déglu. Ci la ma vocalé nag pour ne ma yow del àtte dëgg, expliquer ma affaire yi ni mu demee. Comprendre nga fi may waxee? Nee na le fait que ma yëg ci sa live ne dama lay jàppale te xaw ma nu mu demee. Ba ma expliquer, ma am lu ma ko tontu, ma jël vocal yi yónnee la ko. Déglu nga yëpp. Mais Rox, benn affaire laa la bëgg a wax. Gis nga yow, sa xol bu rafet moo la tooñ.
Dëgg la.
Xol bu rafet mooy boo nekkee ci TikTok bii, Rox, barke Serigne Babacar Sy, am foo toll ci nit ñi, nit ñi di la seetaan. Ku lay dugalal affaire xaalis nan la jëndal maak jaayal maak kii bu ci dugg ku mën a doon. Man bis bu jot nit ne ma jëndal ma Europe dara ndax gisoo ko yóbbu nit, soxlawuma ko. Ay problème la lay jural, même bu fekkee lu baax nga ciy jublu, lu bon la moo la ciy fekk.
Dëgg la.
Gis nga ñim dal ñëpp. Bul dugg ci yooyu. Beneen bi mooy Cheikh Ahmed Cissé mii, Rox, boo mënee fexe le tout ba mu jot moom xaalisam, bu fekkee nan la ko dugalaloon comme ni mu ko waxee, na jotaat xaalisam, nga jël say mbasee lakk ko wala nga jaay ko, wax ji jeex. Maanaam xaalis bi mu la dugaloon ba mu jot ko rek, comme que yow jot nga xaalis bi rek, le fait que nga récupéré ko, delloo ko xaalisam ba mu mat sëkk.
Non, yónnee na ma Wave bi bu ma paree Sénégal nii Dinaa ko wax, yónnee na ma PayPalam, PayPal bi nii balaa maa tëdd dinaa ko ci dugalal li nga xamante ne woon nee na ci numéro xaw ma Karina xaw ma, dinaa ko delloo foofu.
Très bien. Waaw, li nga xamante ni li nga xam ne nii Xoolal, xoolal Rox, li nga xam ne nii moo jaaroon ci mbës moom nga koy dugalal ci PayPal bi.
ñu jox ko. Moom laa koy
Numéro Wave bi, waaw, léegi numéro Wave bi lim la ci dugalaloon nag, nga dugalal ko ci numéro am. Wax ji jeex Tàkk, nga pare ci moom, génn ci moom.
Sénégal mu demaat.
Jëru sax ay détails. Yow li ngay def def nga ko, dal na la ba pare, lii kenn mënu ci dara.
Loolu laay def.
Ndax maanaam fu nu laay fe tamit dañuy wax ne rek seex bi ay xaalisam la ko joxoon pour mu jëndal ko ay bagages. Lii bu ma doon yow man du ma ci dugg. Man ku ma mën a yónnee ci réew mi ak laajal ak live laay wax, am na ñu may woo naan ma ndax xamoo ko yóbbu nit. Damaa bëgg a tukki, yor naa xaalis, ma avance la ko ndax wóoluwuma diw, ma ne ko mukk.
Dëgg la.
Dan lay laayifal après naan sama ci man la jaar. Même bu leen kooku dóoree sax, Sadio Ndiaye ñëw na ne maa sàcc xaalisam, pourtant sàcc ma ko. Sadio ñëw ci man ne ma damaa bëgg a gis ndax xamoo ko yóbbu ay nit, ma boole kook benn ndaw mu dem wëral ma àdduna bi yëpp ne man maa sàcc xaalisam, triyande ko. Bul dugg ci yooyu. Mais xam nga lan moo ma suturaal, lan moo ma dimbali? Sadio mus sa jël benn xaalis mu jaar ci man, musuma envoyé dara ndax sequñu ko.
Dëgg la.
Man du ma jël xaalisu kenn. Erreur la nag li ngay def nii, kenn du la ci mere, ku ne day xam ne xol bu rafet moo la ci fekk, ndax seex bi nga dugganteeloon yaakaar ne nit ku baax la, nga yaakaar ne yow kóllëre gi dox seen diggante ak yéen, même boo ko yoraloon milliard mu yàgg sax, foog naa du mën a génn wala di réagir ndax li ngeen séq moo ëpp loolu. Léegi nag demeewul noonu, amul problème, nit ñi danañ ko comprendre. Kii teel a libéré ci moom, xool xaalis bi nu mu toll, moom calcul na ko, nee na ma 875 000 la, bëriwul. Liñ ci mën a fay.
Non, kaay ma wax La. Xoolal, Papito moomu, Papito du ma ci boole 20 mètres am yi, Duma ci boole man tam sama 10 mètres yi, 70 mètres am moom laa koy delloo.
Waaw.
Waaw, 70 mètres yi.
Yow xoolal, déglu ma Li jaar ci Papito sax intéressé wu ko moom, ndax boo demoon bay delloo xaalisu Papito
moom laa koy delloo. Dala koo laajaale. Dala koo laajaale ci vocal yi.
Waaw, laajaale na ma ko, Laajaale na ma ko, mais xoolal, boo demoon bay delloo xaalisu Papito, Papito ngay vocal jëlaat xaalis ba mu la envoyé mu jaar sa tur.
Moom laa koy delloo.
Nga joxaat ko ko, yoonam newu ci. Newu ci, mënoo ko comprendre.
Dëgg la.
Pareel nga jox ko li nga ko jox mu libéré wu. Bopp li man duma jay nit.
Waaw.
Nga lu tax?
Dëgg dong nag la ci wax.
Parce que da nga joteeg ñu bari ci TikTok bi ndax moom nag nee na ci biir waxam loolu du teraanga. Ah, teraanga la, ndax booba mi ngi bëgg a dee.
Ba ci tons, xam nga lan moo ma metti?
Teraanga la.
Tons mi nga xam ne da koo saaga, wax ko lu bon, ma jël guerre bi yàq tons lu mel ni xetame.
Waaw, xoolal loolu.
Te ci tons la toog di ma yàq. Yow mii jote naa fekk yow yàq la fi lu nekk, defoo ma dara, moom nga joteel, man ma dugg ci.
Waaw, te avertir loolu naa la, loolu lépp nga bàyyi ko ndax seex bi. Seex bi daal, boo bëggee dégg dëgg am fal mosu ñoo dem ci nit jox ko samay preuve, te man yorel naa nit ñooñu xaalis ndax colère bu dox suñu diggante man ñoom ba tey kenn dégguñu. Kon sëñ bi amul colère ndax danoo yàgg lool nag nit ñooñu ñu seq ay teraanga. Ndaw si bu amoon colère, kii sëñ Cheikh Yérim bu amoon colère, ma ñàkk sama ndey sa digganteeg moom moo ëpp 400 euros yu lay yónnee wala 420 000. Lan mooy 420 000? Ak 400 euros, 1 million sax du xaalis, waxul ma laa ba mu nekkee 800 000.
Dëgg la de.
Loolu laa ko wax nag mu dégg ko, te wax naa ko ci te raayuma ko ci benn yoon.
Yaa ngi nii kay.
Man maa jël autorisation ne ko dinaa jël vocal yi nga waxtaanee man. Musuma transféré sa vocal ndax sëñ bi yàgg naa wax ak moom, mais dama ne dinaa jël vocal yépp yónnee ko Rox, ndax àdduna dafa gudd tànk, dama bëgg mu déglu li ma wax ak sëñ bi. Ci la commencé naan comme que vocal yi day dem kay nangam, comme que na nga koy yónnee. Ma ne ko waaw, dama koy yónnee. Sëñ bi mosuma transféré sa vocal, yow rek man maa wax ma sa wax ak yow, nga jël samay vocal dajale ko dem yónnee ko sa toppkatukaay yooyu ñu koy teg. Man mosuma ko def, mais yii moom dama koy jël ma yónnee ko Rox mu xam li ñu waxtaan. Mais dinaa def le tout ba Rox jël xaalis bi mu la yoreel, ñu xool nan la ñuy trouver solution fay la ko, nga pare ci Rox génn ci moom. Mu ne ma bu defee loolu ma pare ci moom, bu ma tuddee du ma ko tudd, te bu ma tuddee sax dama koy bàyyi. Ma ne ko pareel ci moom. Lii daal fexeel xoolal nu mu gën a gaawee, wax ji lu ko guddal ak lu ko gàttal, nga xool nu ma mën a jotee xaalisam mu jox ko pare ci yow. Parce que tamit bu la kenn yàqal sa àdduna. Lii loolu kese la, àdduna la rek, nii la demee.
Dëgg la.
Waaw.
Rafet na, Adama.
Loolu laa ci doon kii sànni, kontaan naa.
Li nga wax Amul, maa la gën a kontaan. Merci beaucoup, kontaan naa, wax bi rafet na, Adamo.
Jërëjëf.
Te lii nii nga wax moom mooy dëgg. Léegi nag comme mu ngi noonu, mais ni mu ko defee rek looloo tax ma ne ko duma la jox sa mbasin yi, yoralu ma ko dara, yoralu ma ko ñaar dërëm, parce que bu fekkoon damaa jox jëndalu ma ko nga mën a wax, mais damaa jox.
Ma dem jëndal ko ba pare.
Am benn problème ak problème bu mu mënti am, bu fekkee ne wàllu xaalis la rek te mën naa koo régler, wala ma xam ne man ak su ma doxee loolu ci diggante bi mën naa jubóog moom, comme moom ni ma ko defee mu jubóog moom ak Adamo, ma gis na ni mën naa jubóog ak Cheikh Ahmed, wallahi al-azim ma def ko, ndax yu wàññiwu ma dara. Loolu damaa bëgg ñu xam ko. Waaw, man moom dama bëgg mu leer, ndax moom bëgguma mu am benn problème, bëgguma keneen am. Cheikh Ahmed Cissé ci boppam xaw ma ko, billahi wallahi taala, ak keneen ku mu manti doon, ma leer na ma diw mi Cheikh Ahmed Cissé am na problème ci lenn wala dara, ma man koo def, du ma ko seetaan. Sama mbokku jullit la, ak lu mu manti demee, sama mbokku jullit la, billahi wallahi taala. Man sama gis nga sama noon sax laa lay wax nii, barke alquran, bu ma ko mënoon defal dara defal ko, ak ku mu manti doon. Man seetuma nit ñi la ñuy wax ci moom, seetuma nit ñi la ñuy wax ci man, seetuma li nit ñi di wax ci moom. Man nit ki ni mu mel ak man rek laay seet. Keneen ak keneen, nit ñi parfois dañuy wax waaye Mohamed nan nga mën a xaytoog Adamo, Mohamed nan nga mën a xaytoog diw, mën a mais yéen nit, man nit amaana noo leen ko def ba mu mel noonu, man melu nag man noonu, man noonu lay doxee. Man lu tax ma war a man maay kan bay juger doomu aadama? Man maay kan ba war a jàpp nit war koo juger naan diw mi nii la mel, du ma wax ak moom? Du ma ko def, du ma ko def, xalaatuma ko. Kon damay jàpp benn mbir, ñoom ñëpp sumay nit lañ, te loolu laa leen jàppee. Xam nga lu tax? Ndax samay mbokk jullit lañ. Lu waay wax ci man amul problème. Gis nga suba bu dox su génnoon saaga ma wax ma, sama jigéen lay masa doon. Man maa koy wax, maa koy def, maa koy def te Yàlla rek tax, ndax nit sama nit, man sama nit damay bëgg xam ne sama nit la, te bëgg naa chaque jour sama nit boobu di nekk ci jàmm. Loolu laa bëggoon a wax foofu. Li ma bëggoon a wax yokk ci mooy dafa am loo xam ne nii ci yeelaa la. Adama ne ma allo, salaamaaleykum.
Waaw, Seydina Mohamed.
Adamo, ñu lay ziar.
Maa ngi ziar, naka dëkk bi?
Sant bu mais Adamo.
Waaw.
Dafa am benn affaire boo xam ne nii il faut que ma wax ko.
Dëgg la.
Li nga wax nii. May def live nga woo ma bett, nekk na ma lu ma bett, xam nga lu tax?
Waaw.
Ndax li ngay def nii, li nga def nii nag, lii nga def nii, lu baax rek la. Xam nga lu tax? Parce que gis ñaar ñu am problème. Nga ne xaaral ma, bu la neexoon nga noppi ci. Bu la neexoon man boo ma ko waxul woon du ma ko yëg. Barke alxuraan xaw ma woon li xew. Bu la neexoon doo ko def. Kon loolu il fallait que ma seede ko bu ñëpp xam ko. Wax dëgg Yàlla, Wax ju baax nga def.
jërëjëf.
Maa ngi lay déglu.
Jërëjëf Mouhamed, ñaari kàddu laa ciy sànni. Sànq ba tey maa ngi ci live fu Mouhamed. Man dama duggoon ci live fu Rox. Ba ma duggee ci live fu Rox, wax ko ay kàddu jëmale ci Cheikh Ahmed, ne ko waroo avertiroon naa la ci Cheikh Ahmed, ndax dafa nekk nit koo xamante si nii amul xarit, amul mbokk. Mu ne ma wax nga dëgg, avertiroon nga ma. Wax ko ne ko nag Cheikh bi dina la langal wala dina demee nangam. Cheikh Ahmed dégg loolu, mu capturé live bi yónnee ma ko. Ba ma ko yónnee ne ma yaa ngi dugg ci live fu Rox di défendre Rox tey, di wax loo xamante si nii leeru la. Tey nag dama ñëw pour leeral la. Bind ma ne ma Rox dama ko yónnee sama xaalis, commencé envoyé preuve, daal di yónnee 400 nangam euro bu jóge ci mbës, yónnee 420 000 yu jóge ci wéefam, daal di boole ay audio ne moom da ko yónnoon mbasin, jotul mbasin yi, xaalisam la soxla. Ma ne ko Cheikh Ahmed, même bu fekkente si nii sax sa xaalis nga soxla, yow sa digganteeg Rox moo ëpp xaalis. Àdduna du alal, nit moo gën alal, te Rox sa nit la, taxawu na fu ne, dimbalil na fu ne, dimbali na fu ne, taxawu la fu ne, xulloo naag man, xulloo say xarit, xulloo say am di jàmm, lu ne def na ko. Ba yow yaa toog ci live naan moo ma ñëwal lii, lii ma sol, sénégalais yi gis ko. Mu nekk diggante bu nice. Man jàpp Naa ne bu la Rox yoroon 1 milliard, war ngaa mën a bàyyi mu sedd ba nit du ko mën a yëg. Mu dem ci ñoom laay fu ñoom toos wax ko ko toos di yàq dara Rox. Mu dem ci ku tudd Fatima, ku tudd Dramé, ne ko del dugg ci commentaire Rox yi di bind, ah Rox joxal fayal Cheikh Ahmed xaalisam. Te lii du bor, yoreelu ko déedéet, moom moo ko jox xaalis bi ne ko pour mu jëndal koy jasneer. Benn erreur la Rox def mooy yoolu ku la ko sant bu ko def, ku mën a doon, bul jël ay xaalisu ne di ko récupérer di leen jëndal n'importe quoi. Léegi nag siiwal bi mu ko siiwal noonu, Rox ci la mer, mu ne mbasin yi ñëw na, mais du ma ko jox, dama koy taal wala ma maye ko. Man j'ai obligé ma delloo ko xaalisam. Léegi sëñ bi ne moom xaalisam la soxla, yaa ngi dégg, xaalisam la soxla bi mu ko mbës dugaloon ak xaalisam bi mu ko dugaloon, wax ji jeex. Ma ne ko nag ñun danañ fexe ba nga jot sa xaalis, incha Allahu rabbi, nga bàyyi Rox mu nekk ci jàmm. Ma yëg ci laay fu Rox ne ko lii du gàcce, parce que dalay jàngal àdduna pour beneen yoon bu la nit waxatee lu jëm ci loolu nga bañ koo def, parce que nit ñi boo melee nee ni ci réew mi da nga am looy moytu. Xaalisu ay nit kenn du ko jël ku mën a doon di ko jëndal ay bagage, parce que ëllëg am na lu la cay fekk te doo xam lan la. Xol bu rafet moo toñ Rox, lu baax la ci jublu woon, lu bon fekk ko ci. Léegi nag seex bi soxla xaalisam, Rox moom nee na woon sax bu wàccee ci live bi dina ko dugalal li mën a PayPal, li ci des Wave bi mu jëm ko lijjanti Sénégal. Man maa la woo directement ne la Mouhamed, mu ne ma ah, ma ne la problème bi yaa ma ci doy. Rox jigéen la te yaf dafa yor ay doom Allemagne, lu mu metti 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 800 000 bu ko dee génnee tamit moom dafa diiñ, du laal, du ñaan nit, du àbbu, du wax nit dara, même bu doon suturu ci wërsëgam nit du ko xamal dara. Mais man maa jël décision woo la man sama jëmmi bopp ne la régler problème bi, ndax xam naa ne mën nga koo régler. Man xam naa ne 1 milliard mën nga ko génnee pour ay doomu aadama nekk ci jàmm. Moo tax ma woo la ne la problème bi régler ko ci num gën a gaawee, yaa ngi dégg, jël xaalis bi jox ko ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ahmed Cissé, li mu ko yoreel mu jeex, bu mu duggati ci ay mbiram, bu mu duggati ci mbiru kenn. Nii la kaa bi demee, moo taxoon ma woo la.
Merci beaucoup Adamo, kontaan nañ bu baax a baax. Merci beaucoup. En tout cas daal, comme li ma la wax léegi nii, wax naa ko ci live bi, jëf ju baax nga def. Ahmed Cissé et Rox jigéenam la, ndax suba lu jara sóoraale la, suba mën nañoo àndaat, suba mën nañoo doon xarit. Donc dama jàpp ne rek Cheikh Ahmed Cissé jigéenam la, Rox jàpp naa ne tamit Cheikh Ahmed Cissé góoram la. Nit nag ñaar ñuy ànd, Adamo man ak moom wala diw ak diw, mën nañoo xuloo suba juboowaat. Donc li gën a am solo mooy nit ki boo xuloo ak moom wala nga jàppanteeg moom, xoolal la ngay wax wala la ngay jëf, ndax juboo am na suba, ndax loolu nga xam ne bu juboo amee doo leen rus, loolu rek am solo.
Waaw, mais Mouhamed, li ma la ciy dollil mooy lii moom bu jàllee, Rox moom ay affaire Cheikh Ahmed Cissé bu mu ci duggati, bu mu ko jege, parce que nit ko amul kóllëre jërul xamanteel. Man gis nga Mouhamed, bu ma la xamoon nii nga yoreel ma milliard, ma ñàkk sama ndey, rus naa taxaw ci nit ñi di dem ci ay nit naan yaa ma ko yoreel. Xoolal fi nu jaar sama diggante ak yow, ni nu xamantee, li ma daj pour yow moo ëpp 1 milliard. Àndu nit moo ëpp solo, xaalis du dara, da ngay dee bàyyi ko fi. Ahmed Cissé moom dëgg Yàlla amul kóllëre.
Gis nga xaalis boobu ngay wax ne, xaalis boobu ngay wax, loolu moo tax ma wax la, gis nga Adamo, xaalis boobu ngay wax du problème, parce que gis nga nit xaalis, nit moom lenn rek am na ci moom. Ahmed Cissé nee na joxoon na ko xaalis, kenn nee na da koy fay, nee na moom bëggatul mbasin yi, amul problème. Et kee Rox jëlal, nañ jël xaalis bi jox ko te man incha Allah Bu ma paree live bi nii léegi nii, bu ma coupé, xaw ma ndax dina guddi wala du guddi, naa ko envoyé audio ne ko nag jal wax ma nu ñuy def pour ma yóbbante ko ko, ma yóbbante ko ci guddi gi, wala ma woote wala ma yóbba, wala ma woote ñu jox ko ko, parce que
Mu jeex. Léegi la ma mujj léegi la ma mujj vocal nii Cheikh Ahmed, léegi léegi nii rek, dama koy bañ a teg ci live bi. Ma ne ko incha Allahu rabbi sa xaalis da nga ko jot, nga pare ci Rox, bul waxati ay mbiram, bu ko tudd, mu pare ci yow, parce que Rox xol bu rafet moo ko tooñ. Mouhamed, ma répété, da doon def lu baax, lu bon fekk ko ci, mais loolu day am, du gàcce, leçon la koy jàngal pour beneen yoon, lii du ko dalati.
Yàlla baax na, incha Allah.
Jërëjëf.
Yàlla baax na, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Jërëjëf. En tout cas daal, li gën a am solo mooy li may wax chaque jour rek: àdduna boo ci nekkee, defal li nga xam ne nii mooy defal li nga xam ne nii mooy li gën a am solo, mooy xoolal la nga xam ne nii boo ko defee, am na loo xam ne boo ko defee jàmm ñëw. Lépp loo xam ne nii jàmm koy indi, def ko, weesu ko, seeti leneen, parce que lii nga xam ne nii mooy xew, lii lépp ci àdduna.